Te doy waar loolu. Ginnaaw bi buur Saafaando àndee ak ay dagam dem ba ci àllu Ndaayaan, sànni Faamara ca dexu Ndaayaan ga, waraat ci fasam moom ak ñamu àndal, waññeeku ngir delluwaat ca dëkkam ba di dëkku Fitna. Waaye nag njëkke boobu buur Saafaando ak Paate juum nañu ci dex gi ñu dugal Faamara. Ndax Maam Saajo bi mu yëgee ne sëtam bi moo ngi ci ay tolof-tolof te buur Saafaando sol na ko ci ñetti saaku ngir sànni ji ko ca dexu Ndaayaan. Maam Saajo nag ci la dem ci àllu Ndaayaan bi lal fa ak dexam. Comme que buur Saafaando mësul ñëw dexu Ndaayaan te xamu ko, ndax dex googu kenn du ko jege. Tax na mu yaakaar ne àllu Ndaayaan benn dex rekk la, kon dex bu mu gis ci àll bi mooy dexu Ndaayaan. Ba mu dawee ba yàgg ci lañu seen dex bi Maam Saajo lal, ñu teg ko dexu Ndaayaan. Waaye tam buur taxul woon mu wóolu dex gi, ndax xam na xam-xamu xale bi. Moo waral mu wax ñaari dagam ngir ñu jàppoo Faamara ba seen bopp di feeñ, ñu sànni Faamara ca biir ndox ma. Ñaari dag yooyu bu ñu génnoon, buur dina xam ne dex gi du dexu Ndaayaan. Waaye nag Maam Saajo li mu xam loolu moo tax ñaari dag ya buur yabal mu téye leen ca dex ga. Ci la buur nag nangu ne dex gi mooy dexu Ndaayaan, kon Faamara ñàkk na bakkanam. Ginnaaw buur Saafaando ànd ak Paate ak dag ya mu àndal, ñu waraat ca seeni fas ngir delluwaat ca dëkku Fitna. Laata fajar di jot, jant bi di génn, Maam Saajo lalli na dex ga mu laloon foofu, saxalaat garab ya fa saxoon ba lépp meññ, melaat comme àll. Mu seey ak Faamara, seey ak dag ya dugaloon Faamara ca biir dex ba, daldi dem nag ca dëkkam, ca këram muy dexu Saajo ba nekk ci àllu Saajo, tollu ci 13 dëkk ca tund boobu di Dalal Jàmm. Ginnaaw Faamara nekk ca biir dexu Maam Saajo, dund fa lu mat ñaari bis, waaye ñaari bis yépp Faamara daloon ko nelaw ndax coona ak fitna yamu daj ca dëkku Fitna, muy dóor yañ ko fa dóor, balu fital yañ ko jam, coor yañ ko coor jaasi. Mettit boobu jàpp ko ba am na ca dexu Maam Saajo ñaari fan yoo xam ne Faamara daf koy nelaw te yeewuwul benn yoon. Ci ñetteelu fan bi nag la Faamara yeewu. Bi mu xippee ay bëtam ànd ak fitna, bëgg naa jóg, waaye mu santiir yaramam yépp day metti ba ay cëram mënta déplacé wu benn yoon. Mënul dara ci boppam, muy santiir mettit boo xam ne mësu koo yëg ci ak dundam. Faamara gaññi daldi xoolaat néeg bi, gis mu nekk néeg bu yaatu. Mu xoolaat yaramam, gis ñu takk tànk bi fiñ ko jamoon balu fital. Yaram bi tam fépp foo xam ne amoon na gaañu gaañu, ñu defal ko ci ay garab ba noppi takk ko. Faamara mënul jug, waaye ay bëtam moo ngi gis. Mu geesu wetam, gis ay ndaa ak ay njaq ak ay garab yu mu xamul. Mu geesu wetu càmmoñam, jàkkaarloo ak benn bunt. Waaye li ko jaaxal ci bunt bi mooy dafa mel ne bunt bi ci biirum ndox la nekk, ndax day gis ndox mi fees dell bunt bi, ba muy seen rab yi nga xam ne ñooy dund ci biirum ndox di daw ci biir ndox mi. Mu leer ko nàññ kon néeg bi mu nekk ci biirum ndox la nekk. Espace bi mu am ci néeg bi xamul lan moo ko waral. Naka la néeg bi nekkee ci biirum ndox ba noppi am espace bu toll nii ba mu mën cee dund. Loolu nag jaaxal Faamara loolu ba mu bëggoon a forcer ngir jug, ndax am na kumpa gu nekk ci boppam. Waaye bi muy forcer ngir jug te mënul jug, la dégg benn kàddu bu wax ak moom.
Sama sët Faamara, masta masta coona, waaye nag bul gaañ sa bopp. Tëddal, ndax fii nga tëdd mënagoo fee jug léegi.
Xam naa ne nag boo déggee sama baat bi dinga ànd ak mbégte, ndax xawma baatu kan nga xàmmewul, waaye sama bos bokku ci.
Maam Sadio, sama maam Sadio lay dégg wala dama juum?
Juumoo benn yoon sama sët, man la sa maam Sadio, maay ki la xetali ci say loxo noon yu bon yi nga nekkoon.
Sant naa Yàlla, sama liggéeyu ndey wallu na ma, ndax biñ ma jëlee dëkku fitna yàpp ma ca fas ya ngir sànni ma àllu ndaayaan, li ma loon wax yépp mooy yàlla na ma sama liggéeyu ndey wallu ba ma dajee ak sama maam Sadio mu nangu ma ci samay loxo noon yi.
Sama sët Famara, kon sa liggéeyu ndey wallu na la, ndax noppiwuma benn yoon ngir jàppale la dara ci dëkk bii di dëkku fitna. Waaye nag li tax ma nangu la maa ko xam, ndax waxtu biñ la sànnee dexu ndaayaan mënaloo sa bopp dara, te buñ la bàyyi woon ak rab bi doo mën a jëflante ak moom. Li ya tax nag ma kar leen nangu leen ngir fajtal la.
Waa maam, mënoon nga ma bàyyi ñu sànni ma ca dexu ndaayaan ga. Yow xam nga bu baax ne man ndox reyu ma, ndax ndox moo ma meññi, ci ndox laa juddu te biir ndox laa yaroo, kon dunduk ndox min naa ko.
Sama sët Famara, bul jaawale lu bokkul. Miin nga dunduk ndox ci waxtu bi nga amee kàttan, mais waxtu bi nga sonn ba mënoo ci sa bopp dara. Buñ la yóbbu woon ca dexu ndaayaan ga, dinga xam ne boroom doole am na. Loolu nag jërul yàkkamti, ndax dex googu mu yeex wala mu yàgg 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 dinga fa teg sa tànk jëflante ak rabu dex ba. Kon defe naa ne loolu jërul nga koy yàkkamti. Dalal nag ak jàmm ci sama kër gi di sama këru cosaan. Jamono bi yaa ngi àllu Sadio, toll ci 13 dëkk ci tund bi, xam ne ñaari dëkk moo tee li des ci tund bi jeex. Fii laa lay fajtalee, dinga fi def nag ay bis yu takku, ma faj la faj bu jaar yoon. Boo noppee ma ngembaat la nga delluwaat dëkku fitna, jëli li nga moom, mën a wéyal sab yoon. Tëddal nga dal, bul jéem a jug benn yoon.
Noonu la Famara desee ca biir dexu maam Sadio ca àllu Sadio. Maam Sadio di ko fajtal ngir bu wéree mu ngembaat ko, mu tegewaat ci ab yoonam ngir mën a wéyal ab yoonam. Buur Saafaando moo ngay wéyal ak dundam, yore ak nguuram, waaye am na lu ko naqari loolu ci fameem bi mu ñàkk, ndax ñàkk na ndeyam ak baayam ci benn lakk bu yàgg ci waxtu bi mu nekkee xale, waaye tam bi mu jëlee ndeyam ak baayam tuddee leen doom yi mu amoon di ay seexam, ñaari doomam yooyu tam mu jàpp ne Famara mi nekkoon jegeñaaleem moo leen rey. Waxtu bii nag yaakaar na ni rey na Famara, ndax takk nañ ko ci ñetti saaku sànni ko ca dex ga nga xam ne ña duggoon di sànni Famara sax génnaatuñ, waxuma la ak Famara mañ doon sànni. Paate tam am na mbégte ndax li mu bëggoon yépp am na ko. Xale bi loon ko déranger ca dëkk ba di Famara ñëwoon nangu palaasam. Paate def na ay pexe yu jub ba daaneel Famara, ba waxtu bii moom it jàpp na ne Famara dee na. Waaye Baay Tamsiir moom it li mu bëggoon am na ko, ndax magum dëkk mi loon ko déranger ci li mu nekk magum dëkk. Magum dëkk boobu di Maam Wolof Njaay, buur teggi na ko ci magum dëkk gi mu ko tegoon, waaye nag tëj ko ca prison ba moom ak njabootam. Waxtu bi baay tam mooy magu dëkk ba, Paate mooy jegeñaale buur ba, buur Saafaando mooy buuru dëkk ba. Ba ñu nekkee ci loolu nag wéyal seenug dund. Buur Saafaando waxtu bu jot Paate di dalal xelam, buur Saafaando tam di gën a fàtte fameem bi mu ñàkk, waaye naqar bi nekk na góom bu nekk ci xolam bu mënul wér ba faw, ndax bis bu set dafay am yéene ñu dekkil Famara mu defaat ko lu metti ngir rey ko, ndax mer gi mu mere Famara ci li mu rey ñaari doomam. Ca waxtu boobu Paate jabaram bi ko ñaanoon baat Waxtu bu jot dina ñëw ci moom ngir Paate jëlaat ko soxna, ndax Paate delluwaat na ca palaas ba mu nekkoon. Waaye Paate nag nanguwul benn yoon, ne ko jikko yi ma wan ci waxtu bi ma ñàkkee tax na bi ma amaatee li ma Yàlla joxoon duma la tegaat ci sama wet, ndax doo jigéen bu baax. Waaye Paate bëtam yépp moo ngi ko teg ci doomi Maam Wolof Njaay bi. Comme que tëj biñ leen tëj lépp ci loxo Paate la nekk, ba tax na saa bu leen bëggee gis da leen di gis, te ñoom ñett kenn bokk ci ak sa moroom fiñ la denc. Paate dafay dem lu bari ci doomi Maam Wolof Njaay bi di waxtaan ak moom, di ko wax ne saa boo noppee ngir sëy ak man, noppi naa ngir génnee la fii, yóbbu la ci sama pale bu taaru bee nga xam ne waa dëkk bi ñépp nee nañu moo dàq ci dëkk bi, ba ci pale buur bi. Waaye nag doomi mag di doomi Maam Wolof Njaay daf koy diglu mu wax ba àggal, mu ne ko man duma sëy ak naafeq. Wax jooju nag daan na metti Paate, ba Paate buy wane ginnaaw dafay sant ay nit ngir ñu dóor ko dóor yu metti, dóor ko ba mu sonn, ndax fitna yooyu muy dund ca biir prison ba, saa bu ko dundee ba sonn ci, dina nangu sëy ak moom ngir génn ci dunduk njaam googu muy dund ca biir prison ba. Waaye nag doomi mag tee fu mu tee, saa bu Paate ñëwee mu gàntal ko. Paate tam Aysa mi nekkoon jabaram, saa bu ñëwee di ko waxaat ngir delluwaat ak moom, Paate gàntal ko. Ñu nekk ci loolu di ko dund ci lu tolloog benn weer jàpp 2 weer. Waxtu boobu yépp nag Faamara moo nga ca àllu Saajo, ca biir dexu Maam Saajo. Maam Saajo di ko faj te noppeegul ci moom. Waxtu boobu baay tam daldi waxtaan ak Aysatu mi nekkoon soxna Paate, ndax baay tam nekk na kilifa, mooy magu dëkk ba. Kon lépp lu boroom daraja war di am ca dëkk ba da ko war a am. Te baay tam def na ay gëstu, gis ne dëkk bi ba mu daj ñaari soxna yi ñoo fi gën. Kenn ki ay jikko la baaxle, kenn ki ab taar la am, te ñoo fi amagul boroom kër. Waaye nag kenn ki Paate dafa nekk ci ay tànkam ngir jël ko soxna. Loolu tax na baay tam mënul wax ak kooku ngir takku ko, muy doomi mag di doomi Maam Wolof Njaay. Waaye ki ëpp taar mooy Aysa mi nga xam ne moo nekkoon jabari Paate. Baay tam nag ginnaaw bi la dem waxtaan ak Aysa. Aysa tam comme que borom daraja lay wër, ku laale dara ci nguur gi ba mu mën a lekk ca alal ja. Loolu tax na baay tam lu mu màgget màgget, Aysa bañul sëy ak moom, ndax Aysa alal ji ak daraja ji moom lay topp, mais toppul taaru baay tam. Aysa nangul baay tam ngir sëy ak moom. Te ca waxtu boobu Paate sonn na ci doomi mag, ndaxte xam na ne mënul jot ci moom, te xelam nekk na ci jëlaat soxnaam boobu di Aysa. Naam ay jikkoom baaxul, waaye nag moo dàq ca dëkk ba. Paate doon xaar ngir soxnaam ñëwaat wax ko ngir mu takk ko ba mu nangu ak moom ci loolu. Waaye laata lool di am, baay tam dugg na ci diggante Aysa ak Paate ba daldi takk Aysa. Loolu nag nekkoon lu yéeme te doy waar loolu, jur coow lu rëy ca dëkk ba. Ñépp di ko waxtaane, naan baay tam ak Paate ku leen xam xam ne ay xarit lañ, ndax jegeñaale buur ak magum dëkk bu jiboo comme baay tam ak Paate mësuñu ko gis. Waaye baay tam nag lii mu def rafetul, ndax Paate mi nga xam ne bàyyi na soxnaam Aysa yàggagul dara, ci ay weer képp lay toll. Baay tam waroon naa xool keneen te bañ a takk Aysa mi nga xam ne jabaru xaritam Paate la. Waaye nag waa dëkk bi luñ koy ñaawlu lépp, naqari na Paate fa naqari tàmbalee ba fa naqari yem, ndax waxtu bi muy waaja wëlbatiku ngir jëlaat soxnaam, waxtu boobu la soxnaam sëy ak baay tam. Loolu taxoon na Paate ëmbal een ak mbañeel gu tar jëmm jooju di baay tam. Waaye nag mënul wane ak meram, mënul wan ak mbañeelam baay tam, ndax moom ak baay tam li ñu defandoo dafa bari, te jafe-jafe nag bu amee seen diggante, fitna bu mag dina yeew. Loolu taxoon na Paate bàyyi lépp mu sedd, naam naqari na ko.
Waaye nag Baay Tam bi mu nekkee ak Aysa lu toll ci benn weer ak ay bis, Aysa def ci bopp bi lu mu àttanul. Ndax saa bu set Aysa daf koy wax ni kër gee Paate dëkk, Paate waru fa woon dëkk, ndax kër magum dëkk la woon, te waxtu bii nag yow yaay magu dëkk bi, te kër gee ñépp ko teg bët ndax moo dàq ci tund bi. Duma ne dëkk bi, waaye kër gee moo dàq ci tund bi. Kon nag li nga war a def mooy nga def ay pexe ba buur yëkkati kër gi teg ko ci sa loxo, waaye waroon nangu benn yoon yow magum dëkk bi nga mag ci dëkk bi, ginnaaw buur nga wër fee ëpp daraja. Jegeñaale buur bii di Paate nekk xale bu ndaw di dëkk ci kër gu taaru gee, yow ngay dëkk ci sa kër gu bon gi. Baay Tam xelam yépp nekk ci kër Paate gi, mu jël bëtam yépp teg ko ci kër gi ngir xool naka lay jotee ci kër gi, ndax lii ko jabaram ji wax daal dëgg gu wér la. Kër ga kër magu dëkk la woon. Maam Wolof Njaay mi nekkoon magu dëkk ba moo dëkkoon ca kër ga. Kon tey bu ñu wàccee Maam Wolof Njaay, moom ñu fal ko muy magu dëkk bi, kon kër googu moo ko waroon a dondu, waaye jegeñaale buur waru ko woon a dondu ndax moomul woon kër gi. Loolu tax na nag Baay Tam sol ay dàllam, bàyyi ko këram, daldi dem seeti Paate ca biir pale ba. Ba mu toogee ak moom waxtaan ab diir, jàmm sante. Baay Tam xamal ko ni dama laa soxla waxtaan man ak yow képp ak Yàlla. Paate daldi xool ay dagam, dag ya yépp génn pale ba, bàyyi fa Paate ak Baay Tam képp. Paate dal ne ko sama magu dëkk bi, ana lan nga narati? Xam naa ne narati nga yee fitna, ndax saa boo wéetee ak man dinga yee fitna, waaye defe naa ne nag jamono bi fitna jeex na, ndax li ñu bëggoon yépp am nañ ko. Baay Tam dal ne ko Paate, danga naan yow li nga bëggoon am nga ko, waaye man mii nag li ma bëggoon awma ko. Paate defaraat toogaayam ne ko li nga bëggoon am nga ko, ndax magu dëkk nga bëggoon a doon te nekk nga ko. Ba noppi rax ci dolli jabar ji dàq ci dëkk bi yow yaa ko takk, mooy ki nekkoon sama soxna di Aysatu. Baay Tam ne ko loolu dayul. Paate ne ko ana lan nga bëggati? Baay Tam ne cell ba yàgg ne ko Paate, man ak yow dañuy ànd, lu nekk ñu defandoo ko, waaye nag seetlu naa bis bu set danga may jéem a nax te xamoo ne man mii ngay nax maa la gën a muus. Paate ne ko ah, wax ji de dëgër na këcc te jaaxal na ma. Ana lan ngay wax ni ak lan moo waral wax ju ñaaw ji? Baay Tam ne ko li waral wax ju ñaaw ji lenn képp la. Kër gi nga dëkk ba ñépp di ko coow, muy kër Maam Wolof Njaay gi. Xam nga ne kër gi magu dëkk moo fi dëkkoon. Kon tey bu ñu demee ba defaraat ko di ko joxe, waruñu koo jox ab jegeñaale buur, waaye man mii nekk magum dëkk bi lañu waroon a teg kër gi ci sama loxo. Li ma bëgg nag bariwul. Dama bëgg ni ma defee ay pexe ba nga delluwaat ci donkaasi gi bi nga toogoon nekkaat jegeñaale buur. Man nga defee noonu ay pexe ba kër gi ñu yëkkati ko ci say loxo teg ko sama loxo. Wala yow mii moom kër gi waxtu bi nga ne buur kër gi maa ko moom, lew na ma domm te may naa ko magum dëkk. Loolu nag bu amee ma doog di am li ma bëgg ci sama ànd ak yow di teg ay pexe. Lii moo mën a am nag jàmm am. Paate ne tekk ba yàgg mu daldi muñ. Ne ko Baay Tam, yow nag seetlu naa ne xamoo buur saay na, te ku xamul buur saay na ñu ne la buur dee na. Yaa ngi raam di yéeg ci sama yaram te sori nga loolu ci sama jëmm, te nee nañu luy raam ba agsi ci ab doq faxas ko jot na. Baay Tam, sama ñag bi lim ciy dugg bari na lool ak di génn, te maa ngi seetaan ngay raam di dugg ak di raam di génn, te bu ma seetaanee ba nga am kër ci biir ñag bi, génnee la fa du yomb, ndax boroom xel mu rëy nga. Baay Tam, bërki démboo njaay sama soxna Aysatu ma gën koo bëgg, mu gën a rafet ci dëkk bi, maloon ko yar ngir mu xam ne àddina du alal dong, ngir mu xam ne ku ñàkk mën nga xëy amaat. Ma koy yar ba tax na saa bu ma waxee ngir dellu ak man, ma bañ, ndax doon naa am njortu du sëy ak kenn ku dul man, Ndax maay jegeñaale buur te alalu buur yépp maa ko gàddu. Waaye nga profitoo ci loolu dugg sama diggante ak moom takk ko. Ma am lu ma naqari loolu ci yow. Loolu metti ma fa metti tàmbalee ba fa mettit yam. Waaye nag ma muñ ko. Sàmm kóllëre, xam ne man ak yow am na lu ñu séq. Te ku nekk am na loo jariñ sa moroom ba palaas bii ñu toog tey ñu toog fi. Waaye nag seetlu naa ne yow man maa la yéene ak di la muñal, waaye yow nag yéene woo ma. Say pexe yépp nag xam naa ko. Mooy nga toroxal ma, wàccee sama doyo, jegeñaale buur bi ma nekk nga dindi ko, nekk jegeñaale buur, ngir buur bi nga xam ne amul ay doom, kenn du ko dondu ci nguuram gi, bu génnoon àddina, bu faatoo yow nga dondu ko. Lii moo nekk ci sa bopp. Moo tax nag nga may jéem a jaay xelum mag ngir ma wàcc nguur gi ma nekk, génn kër gi nga xam ne moo dàq ci dëkk bi, di ko teg ci sa loxo. Loolu moom bu fekkee moom ngay xalaat ngir ma defal la ko, te moo la indi ci pale bi, jàppal ne sama keppaar gi muus du fi naanee ñeex. Baay Tam toog ab diir daldi muñ, siggi jàkkaarloo ak Paate, ne ko: Paate, ndax danga fàtte ma fàttali la? Danga fàtte man ak yow li ñu defandoo ci dëkk bii di dëkku fitna? Paate ne ko: Loo fàttewul rekk, man Paate fàttewuma ko. Baay Tam ne ko: Danga fàtte ni yaa rey ñaari doomi buur yi, bu góor bi ak bu jigéen bi? Paate ne ko: Danga fàtte ni yaa ma wax xalaat bi may jaar ba rey leen, te fital gi ma leen reyee yaa ko lijjanti ci loxo xale boobu di Faamara ba jox ma ko ngir ma rey leen. Baay Tam ne bëreet fi mu toogoon, ne ko: Paate, baa xam nga ne pale bii bu ma ci tegul loxo, lépp lu ñu àndoon def, dinaa dem ba ci buur Saafaando wax ko ko, ñu ànd ñu rey ñun ñaar ñépp, ñu bokk yam ci kër gi, keneen jël ko. Paate daldi reetaan, ne ko: Boo defee loolu nag laay xam ne man ak yow ay waay lañu, ndax man jàpp naa ne fu sa sikkin lakkee, sama sikkin lakkee fa, sunuy sikkin lakkandoo fa. Loolu nag boo ko defee, sama waay gi ngay woote sama digganteeg yow ci laa koy doog a gëm, ndax ñoo àndandoo def te ñoo àndandoo dee. Baay Tam ne bëreet fi mu toogoon, daldi joxoñ Paate, ne ko: Paate, baa xam nga ne li mbëtt bëgg, loolu la bar bëgg? Paate ne ko: Loolu dëgg la Baay Tam, waaye nag boo bëggee doon mbaxana, faaw nga nangoo doon dàll. Baay Tam ne ko: Paate, baa xam nga ne jinne bu bëggee daqaar, képp ku yéeg dangay daanu. Paate ne ko: Baay Tam, yaa ngi bëgg a wor say kàddu, waaye bëgg naa nga xam ne gor ca wax ja. Baay Tam ne ko: Xanaa xamoo ne àddina bii lépp lu fi tëgg dina masa tas? Paate ne ko: Kon sama ànd ak yow dina mel ne ànd jayante, tàggoo jëwante. Baay Tam taxaw xool Paate ab diir, ànd ak mer, ba yàgg mu wan ko ginnaaw, romb ko, génn pale ba. Paate nga toog ca pale ba, ànd ak jaaxle, te naan: Baay Tam mii nag bu ma seetaanee tuuti mu dal ci sama kaw te dina ma gaañ. Balaa loolu lépp di am nag, lii mu defar yépp dinaa ko yàq ba dootul nekk magum dëkk ci dëkk bi, te bu ma ko mënee rey it dinaa ko rey. Ndax bu ma seetaanee nii mu def ba nangu sama soxna Aysa, mën na koo def ba nangu donkaasi gii ma toog, nekk jegeñaale buur, nekk ci pale bi ma nekk, saa bu buur deewee mu donn nguur gi. Te loolu nag bala muy am, ma takk sama tubéy, pexe bu mu teg ma teggi, ba keroog samay pexe di sotti ci kawam. Noonu la nekkee ci waajtaay bu bees, nekk ci ay pexe yu yees. Fitna commencé yeewu ci digganteem ak Baay Tam. Mu nekk nag ci waajtaay ngir pexeel Baay Tam ñu rey ko, te mu wàccee ko nguur googu mu nekk, muy magum dëkk bi mu doon ca dëkk ba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Baay tam bi mu demee ba àgg këram ak meraange gu mat sëkk, dugg ca néegam, fekk soxnaam boobu di Aysa toog. Baay tam ñëw indaale ak mer, ñaqu tooy xib. Ba mu ñëwee toog, Aysa ne ko: ci suba ba tey yow lay xaar ngir nga jóge ca Paate, nga wax ma lan la la Paate wax, te xam naa ne Paate waxu la jàmm, moo waral nga duggaale ak mer. Baay tam toog ab diir, dal ne soxnaam si: may ma ndox ma naan ba noppi, bu ñu noppee ma wax la la ma jëlee ca Paate. Soxnaam si ne ko: déedéet, nii nga tàngee, nii nga mën a waxeek man, wax ma li la naqari ci Paate lépp, waaye bu ma la mayee ndox nga naan ko, dina am yoo xam ne man nga ma ko bañ a wax. Baay tam daldi wëlbatiku jàkkaarloog soxna si, ne ko: loolu dëgg la. Ca bis boobu baay tam waxtaan ak soxnaam boobu di Aysa, wax ko lépp lu mu jëlee ca pale ba ci digganteem ak Paate. Waaye mer gi mu àndal tax na mu wax soxnaam soosu di Aysa ne ko: Paate du gor, ndax tey bu demee ba nekkaat jegeñaale buur, toogaat ci donkaasi gi, lépp man la. Loolu nag jaaxal na Aysa, tax na muy laaj baytam ak di ko neexal, ba baytam wax ko fépp fu mu jaar ak jëmm jooju di Paate, pexe yi ñu teg ba rey doomi buur yi, lépp baytam wax ko soxnaam soosu di Aysa. Ndeysaan, Aysa tam loolu nekk na mbetteel ci moom, ndax yaakaaroon na doomi buur yi Faamara moo leen rey comme ni ko waa dëkk bi yaakaare. Waaye ginnaaw baytam leeral ko lépp nag, xam na ni kon loxo baytam ak Paate moo waral lii lépp. Ginnaaw Aysa nekk ci jaaxle gi ci li ko boroom këram wax ba ànd ak dal, mu wax ak baytam ne ko nag: yow lay àndal ci say pexe, ndax nag man ak Paate nekkatuñu, waaye maa ngi lay moytuloo, ndax Paate boroomi pexe la, ku bari ay pexe la, te lii ngeen ànd def ko ba lépp sotti te amoo leen ci benn jafe-jafe. Kon nag yéen ñaar boo leen tëkkoontee ba ku nekk di pexeel sa moroom, yéen ku nekk war naa tiit ci boppam. Baay tam ne ko: man lan lay tiit? Paate mboolem pexe bu mu doxal ba am ci ndam, man maa génnee xalaat bi. Saa bu masaana jaaxle man lay ñëw ngir ma wallu ko, te man samay pexe xajul ci Paate, ndax man baay tam ba may rey baayu buur Saafaando ak yaayu buur Saafaando di leen taal ca néeg ba, menn man maa teg samay pexe, kenn jàppalewu ma. Noonu Aysa gën a tee jommi, ne ko: dégguma bu baax baay tam lii nga nekk di wax. Baay tam ne cell, xam ne rëccale na ba wax kàddu gu mu juum, waaye segam nag wax na ko soxnaam ba pare te wóolu na Aysa. Baay tam daldi waxtaan ak Aysa ngir secret boobu mu koy wax mu yem ci digganteem ak moom. Aysa ne ko: man sikk naa lool, waaye nag am naa bàmmeelu biir. Baay tam ci la ko xamal ne buur bu njëkk ba nekk bàyyi buur Saafaando, waxtu bi nga xam ne doon na joxe magum dëkk ci dëkk bi, ñu ne woon dañuy laaj waa dëkk bi.
Waa dëkk bi ñenn ñi ànd ak Maam Wolof Njaay, ñenn ñi ànd ak man. Waaye buur nag xool ci coobare boppam ne donte waa dëkk bi am na ñu ànd ak man, am na ñu ànd ak Maam Wolof Njaay, waaye nag ca waxtu boobu bàyyi buur Saafaando nee na Maam Wolof Njaay la gën a wóolu ci nguur gi, ndax mooy nit ki nga xam ne ñépp moom lañu gën a jox bopp. Ba jël nguur ga nag jox ko Maam Wolof Njaay mu nekkoon magum dëkk bi. Loolu nag tax na ma mere woon bàyyi buur Saafaando. Mere gi ma ko mere woon tax na ma teg ay pexe man dong. Boobu këram gi lépp sàkket la, amagul pale bu toll nii bii buur Saafaando nekk. Man maa def samay pexe, dugg ca kër ga, fekk ko ca néeg ba mu tëdd ak soxnaam, ma taal néeg ba, néeg ba tàkk. Ba noonu la bàyyi buur Saafaando ak yaayu buur Saafaando desee ca néeg boobu, dee ca biir néeg ba. Lii mooy li naqari buur Saafaando, waaye xamul kan moo rey pàppaam ak yaayam. Ba mu toogee ci nguur gi tam tegoon na ci alal ju bari, waaye boobu kenn xamul ne man la. Ginnaaw Yàlla, man rekk maa xam ne maa defoon loolu ak yow mii sama soxna, te wóolu moo tax ma wax la ko, ndax xam naa ne lu baax nga ma yéene, moo waral nga songuloo ma Paate ngir ma nangu kër ga mu nekk. Te bu dee ni loolu rekk nga bëgg, dinaa ko def. Soxna sa nag ànd ak jaaxle ci baytam mii muy sëyal, ndax nag jamono bi xamatul dara ci baytam. Lu ko baytam waxaat mënu koo weddi, ndax li fi amoon ay at ci ginnaaw ñépp di ko coow, kenn xamul kan moo def lu ni mel. Njëkkate baytam miy dox ci seen biir moo defoon loolu te kenn yëgu ko. Aysa ne cell ba yàgg, xam ne nag fu mu toll nii doxee akuma xelam moo ko mën a génnee ci lii mu dugg, ndax kii mu dugg ko doy waar la. Aysa daldi wax ak baytam ne ko man ak yow, Yàlla li tax mu boole ñu moo ko xam, ndax man ak yow ñoo yem ay jikko. Lii nga fi wax nag jàppal ne du dara, ba tax na dinaa ko gas ba mu xóot ma suul ko. Comme que nag yow yaa teg pexe yi ba am ci ndam, ah, am naa njort bu rafet ci yow, ëllëg nga nekk buuru dëkk bi. Kon nag damay ànd ak yow ci waxtu bi nga nekkeegul buur, ba ëllëg boo nekkee buur nga teg ma foo tegul kenn. Baay tam ne ko jërëjëf, wóolu naa la te xam naa ne lii ma fi wax doo ko wax kenn. Noonu la Aysa jógee may ko ndox mu naan, defaral ko mu lekk, continuer nekk ak moom. Baay tam di waxtaan ak moom, di ko leeral lu bari ak bu nekk ban yoon la ci jaar ba am ci ndam. Ginnaaw ñu dund ay bis, Paate doon na teg ay pexe ngir buur Saafaando génnee Adama Njaay ak njabootam, waaye tam di teg ay pexe ngir maam Adama Njaay delluwaat nekk magum dëkk bi, ndax moom Paate xam na ne loolu mooy li ko arrangé, ndax baay tam bu nekkee magum dëkk bi di jege buur ak di ko gis, mën na ko fa waxal musiba, waaye tam dafay bëgg di xëccoo ak moom kër gi, ndax danaan ko kër gi kër magu dëkk la. Loolu taxoon na Paate ay bis yu néew teg na ay pexe ba tënk ak buur ci ay kàddu ngir buur mën a bàyyi maam Aadama mu nekkaat magum dëkk bi. Waaye buur Saafaando nag daf ko wax ne loolu waa dëkk bee koy dogal. Dinaa dajale waa dëkk bi laaj leen ba xam maam Aadama ak baay tam kan lañ ci bëgg mu nekk seen magum dëkk. Bu dee nag maam Aadama la ñépp àndal, ma baal ko lépp lu ma defoon te ma joxaat ko nguur gi mu nekkaat magum dëkk bi. Ndax nag baay tam mii gis naa ne waa dëkk bi dese nañ ko jox bopp. Ba Paate ànd ak buur ci loolu. Buur Saafaando yabaloon ab géwalam, géwal ba jox xibaar ba waa dëkk ba, ñu jàpp benn bis boo xam ne ci lañu war a amal jotaay boobu ngir laaj waa dëkk bi ana kan lañu bëgg mu nekk seen magu dëkk. Ginnaaw ñu dund ay bis ba bis ba agsi, waxtu suba teel ku nekk bàyyeekoo ca sa kër dem ca pénc ma. Waxtu ba tombeek waxtu yoor yoor, pénc ma ne tekk, waa dëkk ba yépp dajee fa. Baay tam moo nga toog ca wetu buur ndax mooy magu dëkk bi. Paate moo ngi toog ci gàngunaayam, buur tam toog ci gàngunaayam, dag ya taxaw ca seen ginnaaw. Buur Saafaando daldi déewante ak Paate ne ko li nga loon ma ñaan nag ba jotaay bi am, kon dama lay bàyyeel kàddu gi. Li nga war a laaj waa dëkk bi xam nga ko, laaj leen ko.
Man luñ la tontu dinaa xool ba xam lan laa ciy dogal. Paate dal ne mbooloo mi, sunu buur bii di buur Saafaando nee na ku nekk na jug wax xalaatam, ana kan ngeen bëgg mu nekk magum dëkk bi? Ndax kat gis na ni baytam jàngalul waa dëkk bi dara, dafay toog di leen xool. Te nag am na ku fi nekkoon, naam am na njuumte bu am seen diggante, waaye doon na am lu mu jariñ waa dëkk bi. Bu dee ni nag baytam mii fi nekk moo leen gënal, buur jox ko ko ci jamono bi mu àndeek sagoom. Bu dee ni nag gënalu leen, noppi na ngir baal maam Wolof Njaay, delloowaat ko dëkk bi mu nekk magum dëkk bi. Kenn jóg ca mbooloo ma ne ko dëgguma la Paate, yow ak suñu buur bu mag bii di buur Saafaando, waaye nag ca dëgg-dëgg baytam mi warul nekk magum dëkk bi. Loolu mësuma cee ànd. Magum dëkk nag kenn ko yeyoo ci dëkk bi, te moom la ko sa baay joxoon, yow buur Saafaando, muy maam Adama Njaay. Maam Adama Njaay waxinam ak wax yu xóot yim ñuy jàngal ñu koy xam, tax na turam dañ ko mujjee soppi ci dëkk bi di ko woowee Wolof Njaay. Kon kooku am na lu mu jariñ waa dëkk bi. Bu jariñul woon loolu nag waa dëkk bi du am tur bi ni mel. Nes tuuti mbooloo ma ku nekk di wax ak di yëkkati sa loxo di wax ne maam Adama Njaay moo nekk mag mi gën ci ñun, gën ci mag yi, gën ci xale yi. Buur Saafaando ku mu xool ca mbooloo ma ba wóolu la jox la kàddu, bu la laajee danga koy xamal ni Wolof Njaay moo war a nekk magum dëkk bi. Xam ne baytam amul kenn ca mbooloo ma ku noppi ngir ànd ak moom mu nekk magum dëkk bi. Waa dëkk ba ñépp, penc ma ba penc ma daj, xale ba ci mag, ñépp maam Adama Njaay lañu bëgg mu nekk magum dëkk bi. Ca waxtu boobu Paate moo ngay xoolante ak baytam di ko reetaan, gëm ne yàqal na baytam te jiitu na ko ci ay pexe ba fi mu tollu nii magum dëkk bi dañ koy nangoo ci moom. Waaye baytam tam di muuñ, waaye la muy reetaan moom képp moo ko xam. Noonu buur Saafaando jóg jël kàddu, moom mi ndeyi mili gi, dal ne ginnaaw bi ma digloo waa dëkk bi, ku nekk wax sa xalaat, gis naa ne ñépp maam Adama Njaay di Wolof Njaay lañu wóolu te moom lañu bëgg mu nekk magum dëkk bi. Xam-xamam nag man kenn duma ko wax, ndax bokk naa ci ñi mu yar, kon xam-xamam leer na waa dëkk bi. Dafa fekk ni nag am na lu fi jaaroon, waaye duma nangu kenn di jóge ci àll ba di ma jaxase ak moom. Lenn rek laay sante mooy li ma ko rëyul tëj ko ca prison ba, ba tey mu mën a continuer waat ak dundam. Noonu buur yabal lenn ci ay dagam ñu dem ca prison ba, génnee maam Aadama akum njabootam, andi leen ca pénc ma. Buur Saafaando wax ak mbooloo mi, wax leen ne bis na tey baal naa maam Aadama akum njabootam. Sama jege ñaale bi itam di Paate nekk samay bët, di ma saytul sama dëkk bi, ginnaaw mu ñaan ma ngir ma jéggal maam Aadama, génne ko prison bi, ndax waa dëkk bi moom lañu bëgg. Waaye moom mi nekk samay bët xam li baax ci dëkk bi, wax ma ni maam Aadama moo gën ci magu dëkk yi, kon naa ko delloowaat magu dëkk bi. Kon nag baytam naam fan yi néew na lool, waaye sant naa la, gërëm naa la, ndax nag defoo fi dara, waaye nag dara ñaawu fi. Ba tax na bisub tey bi génnee naa maam Aadama, waaye jëlaat naa magu dëkk bi teg ko ci loxoom. Baytam dal ne bëreet fa mu toogoon, ne ko buur Saafaando, doguma la te Yàlla bu la dee dog. Buur Saafaando xool ko, baytam dal di muuñ, yëngal bopp bi, dox tàbbi ci biir géew bi, ñëw ba jàkkaarloo ak buur, ne ko buur, ku xamul xamul, loolu la xaj baw. Baytam daldi xool Paate, ne ko segam ñaaw na ba noppi, dina gën a ñaaw. Ne ko Paate, yow ku salte ay pexe nga. Yow nag ci lii laa xamee ne amoo xel te mënoo teg ay pexe. Man de bu ma lool la pexeel ngir nga wàcce nguur gi nga nekk, damay jéggi sa néew ba pare, dañ lay rey ba pare. Xam ne yow su ma tegee samay pexe dootoo mën a wax bay setal sa bopp. Waaye nag yow reyagoo ma, di ma tegal ay pexe, di ma soxoree magum dëkk bi ma nekk.
Te nga fàtte ne fii nga delluwaat nekkaat jegeñaale buur, bu dul woon man doo fa dellu. Mbooloo ma ku nekk di xoolante ak naan baytam lu muy wax ni delluwaat Paate ak buur lu ci yoonam. Baytam daldi reetaan. Paate daldi jóg taxaw ne ko buur Saafaando, bul diglu baytam mii, ndax waxtu bi picc mu lakk la ci taat dafay bëgg moroom, ndax nag ñu def la magum dëkk xëy xëy nangu ko, te kàddu googu bàyyeekoo ci man ndax maa la ko xelal du doon lu koy neex. Baytam dal ne ko Paate, man awma lenn lu may wax ak yow. Waxtu bi ndeyi mbill gi ki ñu jëf-jëf ji moom lay waxal, muy buur Saafaando. Ñépp di xoolante ci baatu ki ñu jëf-jëf ji. Buur nag xaw a ànd ak jaaxle ndax buur Saafaando dafa am benn jafe-jafe. Benn nopp la, li gën a yees ci ay noppam dafay dugg directement ci biir xolam. Buur ne ko baytam, lan nga bëgg a wax foofu? Baytam ne ko buur Saafaando, booy wër sa noon bi gën a mag ci àddina, boo jàppee sa jegeñaale bii di Paate, jërul ngay xooli keneen ndax jàpp nga sa noon bi gën a mag. Buur Saafaando daldi muuñ ne ko baytam, xam naa ne danga nekk di def ay pexe ngir jaxase ma ak sama jegeñaale bii di Paate, waaye xamal ne sama jegeñaale bi dootuma nangu kenn di ma jaxase ak moom. Bu fekkee ni nag lim ma xelal ngir ma wàccee la magum dëkk bi ma la defoon moo la naqari, loolu warul laa naqari ndax waa dëkk bi yépp ci loolu lañu ànd. Baytam nag daldi siggi ànd ak mer ne ko buur Saafaando, jot na sëkk nga nekk nit. Yow dof gi nga nekkee ba fu ñu toll di la nax, jot na sëkk mu dañ ci sa bopp bi. Yow danga nduru boroom xel ba tax ñu jox la dëkk bi, waaye sa xel mi àttanul dëkk bi ndax buuru benn nopp nga. Kii ngay tagg nag muy Paate, tegaat ko ci sa wet. Paate mii moo rey sa ñaari doom yooyu nga xam ne moom ngay jooy te noppeegoo. Ñépp xulli seeni bët, jël seeni loxo teg ca seeni gémmiñ. Paate ànd ak ñaq ba tooy xipp, ànd ak mer, fitna bu bari nekk ci moom. Mu joxoñ baytam ne ko yow picc mu lakk ci taat nga, dangay bëgg moroom. Buur Saafaando daldi yuuxu baytam ne ko kàddu gi nga wax di ma fàttali sama deewuk doom gi ba ci taqal sama jegeñaale bi, bu génnee waatee sa gémmiñ dootoo ko defati, te nag bëgguma déggaat sa kàddu. Waaye foofu maam Aadama daldi jël kàddu ne ko déedéet buur Saafaando, ànduma ak yow ci kàddu gi nga wax, ndax nag ñaari xarit buñ dee ànd ba jàkkaarloo di yàqante, taxawal nga diglu leen, ndax lu la umpoon lu bari dina leer. Maam Aadama dal ne ko buur Saafaando, waxoon naa la ca jotaay ba, lees waxul lees waxul, waaye nag waxtu bi dafa mel ne lees a ngi bëgg a wax, te nga diglu baytam. Buur Saafaando taxaw ab diir dal ne ko baytam, yow laay déglu. Paate dem bay wax, buur Saafaando dagg ko ne ko bu ma déggaat sa kàddu te baytam mii noppiwul. Paate daldi noppi. Baytam dal ne ko buur Saafaando, lii ma lay wax nag du neex a gëm, waaye nag boo ma dégloo akum xel bañ ma dégloo ak xol, lii may wax dinga ko gëm. Gis nga ba nga dàqee sa jegeñaale bii di Paate, des ak xale boobu di Faamara, mu lay jàppale jàppale bu mucc ayib, nga xam ci dara, ñun waa dëkk bi xam ci dara, maam Adama Njaay mi itam xam ci dara. Paate ba mu jógee sa kër ànd ak jaaxle ñëw soxnaam bii ma denc tàggalikoo ak moom, sama kër la jubal si direct ngir teg ay pexe mën a lor xale bi, lor maam Adama, lor la yow buur. Comme que nag liy ñaaw ñaaw na, sunu jotaayu tey bi dina firndeel ñaar ñuy ànd di jaayante bu ñu tàggale ko yàqante, ndax tey jii dina mel ne tulli ak màlle. Jëmm ji di Paate dafa ñëw sama kër wax ak man ngir teg ay pexe ñu rey Faamara, ndax bu ñu reyee Faamara dina mën a toogaat ci donkaase gi nekkaat sa jegeñaale. Tombeeg man sama bëgg-bëgg mooy ma nekk magum dëkk bi, Comme ni ko maam Adama Njaay nekkee, ndax boobu Adama Njaay amul benn jafe-jafe. Bi ma ko waxee nag, daldi may dig ne loolu bu amee, man dinaa nekkaat magum dëkk bi. Loolu tax na nag ma jox ko ay xalaat. Ma ne ko Faamara de, ba mu toogee ak buur ca pénc ma, waxoon na ko sama fital gi fu mu tege maa ko fa teg, foo ko gis soriw ma fa, waaye fu ma jëm damay ànd ak moom. Ma ne ko kon yow mi miin kër buur, nekkoon jegeñaale buur, naa fexe sàcc fitaluk Faamara gi, jox la ko, nga dem rey ñaari doomi buur yi, xam ne buur ñoom la gën a fonk. Boo noppee nga bàyyi fa fital gi. Fital ga de buñ ko fa fekkee ak li Faamara waxoon, dina tax buur gëm ne Faamara moo rey ay doomam. Te bu boobaa nag buur dina mere Faamara, te yow li nga ko waxoon ci xale bi yépp dina ko gëm. Bu boobaa nag nga jàppale ma, ma nekk magum dëkk bi. Loolu lañu tënkoon man ak moom. Ñépp ànd ak jaaxle. Baay tam daal ne ba ñu jógee ci loolu, mu jaaxle ci kan moo ko jox fital gi. Man mi amul woon jafe-jafe ak Faamara, maa dajee ak Faamara ci àll ba. Xam nga dama di mag, Faamara di xale. Te nag mag lu mu màgget màgget dese na am ngalaju. Loolu tax na ma fexe ba jënd xelu xale bi ba àbb ko fitalam gi. Xale bi jox ma fital gi, man maa yëkkati fital googu jox ko Paate. Paate moo dugg sa kër ci guddi googu, rey sa ñaari doom yi ba noppi daw dugg àll bi. Pexe yu jub yi ma la wax dina tax nga gëm ne man ak Paate ñoo ànd teg ay pexe ba jël fitalu Faamara gi, waaye Paate mi moo rey sa ñaari doom yi. Waaye Faamara du ci lenn, ñun ñoo ko taqal ngir nga sàkkal ko pexe ngir ñun li ñu bëggoon ñu am ko. Ñépp ànd ak jaaxle. Ñenn ñi naan baytam lii mu wax nduru na dëgg. Ñenn ñi naan bu nekkee ay pexe tamit pexel Paate tam pexeem yi jub na, ndax lii mu wax ni ak yoon yi ñu jaar kenn mënu ko teggi. Lii xelum nit sax mënu koo xalaat di sosal nit. Lii mu wax dëgg la. Buur Saafaando ne cell ba yàgg, daldi geesu maam Aadama. Maam Aadama ne ko waxoon naa la bul dégg daldi gëm wala gis ne waaw. Waxoon naa la gis-gis dafa war a leer, dégg-dégg dafa war a xóot. Mbir mi doon naa la wax nga jàng li ci biir, waaye yow dangaa def lii ñëw rekk nga gëm ko. Tey moo ngi nii, waxoon naa la mbir mi moom ndama ngi ci, waaye gàccee ngi ci. Buur Saafaando taxaw ab diir, daldi geesu Paate. Paate ngay lox di wax ak buur, di weddi li baytam wax, waaye buur a ngi koy xool bëti meraange, ay bëtam xonk cur. Paate ku xool comportement am, ni muy loxee ak ni mu ñaqee, di nga xam ne kii kat nekkul ci dëgg. Buur Saafaando daldi xoolaat maam Aadama ne ko benn kàddu moo ñëw sama bopp bi, mel ne dafa am lu tiim sama nopp yi di ma ko wax. Kàddu gi nag fàtte woon naa ko. Mooy bis bi Paate di mujj sama pale ba, ci bis ba ma ko dàq. Mu jàkkaarloo ak xale boobu di Faamara ne ko tànk ci suuf, jaan ci suuf, yàgg yàgg dinañ daje. Baay tam ne ko buur Saafaando, est-ce que bis boobu xale boobu di Faamara bi muy ñëw sa pale ba indaale na fital? Buur Saafaando ne cell ba yàgg ne ko déedéet, bis boobu daf ma waxoon ni dafa rëbbu jaar ci kër maamam bàyyi fa fital gi ndax daf koy sonal. Baay tam ne ko loolu man maa ko ko naxee, man xamoon naa ne bu ñëwee dinga ko laaj ana sa fital gi, ndax daan nga ko gis ak moom. Waaye ngir ma effacer jëf ji ñuy jëf, ndax bu la waxee man la aal fital gi, ñu dem ba guddi ñu rey say doom, sa xel man na daj sama jëmm ji. Moo waral ma ne ko buur bu la laajee nanga ko wax ne fital gi sa kër maam nga ko bàyyi. Te xam nga ne diggante ba mu jógee ca pale ba ngir ñibbiwaat kër maamam ak diggante bi ñu rey sa doom ci, diggante boobu dem fi kër maamam jële fital gi ñëwaat rey sa doom yi xaju fi. Noonu nag Paate daldi fépp, dal ne comme que luy ñaaw ñaaw na te dee nag benn yoon la, nañu dee ñun ñépp ñu noppalu. Paate daldi jàkkaarloo ak buur ne ko lii la sama nawle bi wax yépp dëgg la. Man Paate mënuma woon a xool xale bu ndaw di jóge ca àll ba ñëw di nangu jege gi ma jege buur. Xale bi comme que def na ay pexe nag ba nangu nekkin bi ma nekkoon ak yow, man ci laa jug def ay pexe ba nga rey xale bi. Comme que rey naa ko nag te.
Te lépp samay pexe la, te xale ba moom dee na. Tey bu lépp yàqoo tam nga rey ma, rey baay tam, ma xam ne ñun ñépp a ci bokk yam. Nga wut beneen jegeñaale boo xam ne buy nekk ak yow duma fi fekk. Waaye lii la baay tam wax yépp man maa ko def, te man ak moom ñoo ci ànd. Buur Saafaando commencé di jooy, ànd ak mer gu mat sëkk, mere Paate ak baay tam ci jëf jooju ñu ko def ba mu ñàkk Faamara mi ko jege woon, ci loo xam ne ba mu koy def njëkkate mbir mi la làqu ci ginnaaw, xamu ci dara. Waaye buur foofu muy jaaxle noppeegul, comme que Aysa xam na ni dañuy rey baay tam, baay tam moom tey day dee. Te buur tegoon na neexal ay jamono yu yàgg ci ana kan moo xam kan moo rey pàppaam ak yaayam. Aysa mi nekk soxna baay tam daldi jóg ca mbooloo ma ne ko: Buur Saafaando, ndax la nga waxoon yaa ngi ci? Buur ne ko: Loolu lan la, Aysa? Aysa ne ko: Dama dégg ne ay jamono danga laan wax ku xam ku rey sa yaay ak sa baay dinga ko jox neexal bu duum. Buur Saafaando ne cell ba yàgg, ne ko: Loolu maa ko waxoon, ana lan moo xew? Aysa ne ko: Xam naa kan moo rey sa baay ak sa yaay. Buur gën a ànd ak fitna, daldi dox jéggan mbooloo mi ba agsi ci kanamu Aysa, ne ko: Ana kan moo def jëf jooju? Aysa ne ko: Comme que baay tam moom dafay dee ba dafay dee, man duma ñàkk ñaari yoon. Dinaa ko ñàkk waaye dinaa am alal, ndax baay tam mii di sama borom kër waxtaan na ak man, xamal na ma ni moo rey sa baay ak sa yaay. Aysa wax ca mbooloo ma lépp lu ko baay tam waxoon ca biir néeg ba, ba jël seede ci diggante baay tam ak Paate lañu def ba pexeel Faamara. Loolu nag tax na buur gën a ànd ak mer, gën a mere baay tam, ndax li ko umpoon ay at mu koy wër muy ki rey ay waajuram, bis boobu xam na ko. Noonu la buur Saafaando meree mer gu tar, soxortaange fees dell ci xolam. Bépp anam bu mu xalaat ne bu ko reyee Paate ak baay tam xolam dina sedd, daf koy xeeb. Waaye bi mu xalaatee ba yàgg, ci la xelam daj li ko Paate waxoon ba mu waree rey Faamara, muy taal taal bu mag sànni leen ci, ñuy dund ca tàkk-tàkk ba, ba dee fa, ba seey fa. Noonu la buur joxe ndigal waa dëkk ba ca waxtu boobu ngir ñu dajale ay matt ca àll ba ngir pexe yam loon tegal Faamara te sottiwul, mu tegal ko baay tam ak Paate. Te noonu la ko buur defee, ndax ca bis boobu lañu dajale matt ya ca àll ba, dem fa ñu naroon a taalee Faamara te sottiwul, ñu taal taal ba ba muy tàkk, jàppoo Paate sànni ko ca biir taal ba, waaye tam jàppoo baay tam sànni ko ca biir taal ba. Loolu mooy mujjug Paate ak baay tam ca dëkk boobu di dëkku fitna. Ginnaaw xew-xew yooyu yépp am ca dëkk boobu di dëkku fitna, ba ñu dawal lu mat benn weer jàpp ñaari weer. Ca waxtu boobu Faamara moom ba tey moo nga ca dex ga nekk ci maamam Saajo. Def na ca biir dex ga lu mat juróomi weeru Yàlla yoo xam ne maam Saajo daf loon ko faj ak di yeesal xam-xam bi nekk ci moom ak di ko wan ay dundin yu wuute loolu ak dunduk nit ñi. Ginnaaw li xew yépp ca dëkku fitna, lépp Faamara di ko xam ca biir dex ga. Ginnaaw loolu lépp am ba Faamara am ca dex ga juróomi weer, maam Saajo waxtaan ak moom, xamal ko ni waxtu bi noppalu bi doy na. Li waraloon ma teela ci sama dex gi tam ngir faj la ba nga wér, lépp sotti na. Sa yaram bi tane na, amatul benn taas bu nekk ci sa yaram. Kon nag luy jot jot na, ndax dëkku fitna dal na. Dangay dellu ca dëkk ba, nga jël la nga moom, wéyal sab yoon, ndax am na dëkk yu la dese. Maam Saajo waajal Faamara ne ko buur Saafaando ak waa dëkkam ñoom ñépp a gëm ne dee nga, ndax boobu ak léegi mat na juróomi weer te gisaatuñ la. Te fiñ la sànni woon tam Ñépp gëm nañ ne kuñ fa sànni dootoo génn. Naam dañoo yaakaar ne dexu Ndaayaan la te sama dex la. Waaye nag boo delluwaatee dinga leen jaaxal. Ba tax na dinaa la jox yóbbal. Jël ay ñam yu neex yu ànd ak xeet gu neex jox ko Famara. Waaye tam jël ndox mu rafet ca ndoxam ma, ndox mi ànd ak xeet gu neex, jox ko Famara. Solal Famara ay yére yu weex tàll, ne ko boo delloo ca dëkku fitna, bu la waa dëkk ba gisee dinañu jaaxle, surtout sa melokaan bi nga indaale. Koo romb tam xeet gii di xeeñ ci ñam bi ak ci ndox mi ak bi xeeñ ci sa jëmm ji dina leen jaaxal, ndax xeet gi nekkul xeetu nit ba nit man koo àttan. Lii dina tax boo jàkkaarloog buur loo ko wax mu gëm ko. Noonu la Famara déggoo ak maamam Sadio. Maamam Sadio feeñal benn dex ca àllu dëkk fitna. Dex googu mu feeñal ca biir àll dëkku fitna, ca dex googu la génn ak Famara. Bi mu xoolee àll bi mu nekk àll dëkk fitna, laata muy laaj maamam naka lañu jógee àllu Sadio ñëw ci àll bi, maamam seey na ba dem ab yoonam. Famara nag comme que xàmmee na àll bi, yàgg na fa rëbbu, mu xam ne fii àllu dëkk fitna la. Noonu la yoree yóbbal ya ko maamam jox, di dox ànd ak xet gu neex wutali biir dëkk boobu di dëkku fitna. Famara laata muy tàbbi ca biir dëkk ba, ñamu romb ca buntu ba ñu nekkoon ca teen ba di rot, ba mu leen nuyoo ba ñu siggi xool ko, dañoo daw tàbbi ca biir dëkk ba ndax tiit ak jaaxle. Famara tam noonu la doxee wutali biir dëkk ba. Ñu bari ca nit ña di taxaw ca seen buntu kër ya di ko xool, ku nekk ànd ak jaaxle naan xale bi ñëwaat na, xale bi ñëwaat na. Waaye tam Famara ak xeet gu neex gi mu àndal ak melokaan bi mu yor tax na ku ko gis jàpp ne kii daa dee woon dem ba dikkaat ci àddina. Noonu la Famara di doxee ba àgg ca pencim buur ci waxtu bi nga xam ne buur moo nga toog ca gàngunaay ba, lenn ca waa dëkk ba ak ca jigéen ya mag ca dëkk ba ak maam Adama Njaay ak ñenn ñi nga xam ne kilifa lañ ca dëkk ba toogoon ak moom ca penc ma di waxtaan. Famara jékki-jékk na jameet ca seen kanam, daldi taxaw nuyoo. Ba mu nuyoo ñépp geesu daldi koy fay. Xet gaa ngi leen di dal, ñépp jaaxle ci kii taxaw kan la. Famara daldi siggi, ñu jàkkaarloo ak xar kanam ga. Jotaay ba ñoom ñépp ànd ak fitna, ñenn ñi tiit ba seen ronqooñ di toq, ñenn ñi tiit ba seen yaram bi di lox, ku nekk di tudd Yàlla. Buur saafaandoon ne bëreet daldi jaar ci turu Famara. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ana lan moo nar a xew? Ana lan moo nar a xew ci dellusig Famara googu ca dëkk boobu di dëkku fitna ci waxtu bi ñépp yaakaaree ne Famara dee na? Sama laaju tey mooy Famara ak dëkk yi mu jaar yépp ak dëkk yi nu mu mettee, surtout dëkk fitna, est-ce que yaakaar ngeen ni Famara dina dundaat ci dëkk lu gën a metti dëkk yi mu weesu? Maa ngi leen di xaar ngeen wax ma seen xalaat ci commentaire yi. Fii lañuy yemale épisode 48 bi, di leen jox dig daje épisode 49 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.